Waa kër Zarko ngoog. Waa kër Zarko ngoog. Borom Grand Yoff.
Voilà.
Copain, looy wax tey Zarko?
Non, Zarko de, incha Allah mu ngi ñëw, xam nga mu dal.
Waaw.
Déglu boy bi.
Waaw.
Jàpp ko, daan ko, jël bu benn werante. Incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla, incha Allah. Te loolu day am, incha Allah.
Dëgg la. Jàmbaar, looy wax ci combat bi?
Ah, ñun loolu lañ ko sas. Na xam ne ni combat bi du combat caaxaan. Grand Yoff, Grand Yoff boobu ñëpp a ngi si ginnaaw. Na ñëw jàpp sawaay daan ko mu jeex.
Albarka Kéré, waxal sa adversaire nga.
Waaw, bu caaxaan jàllee maa moom rek combat la, waxuma la nag muy di laal grand Grand moo ko mun ëpp gën ko dof.
Kese. Ki mu Albarka Kéré.
Dëgg la, copain.
Waaw, ñoo ngi siyaar. Waaw, bis bi tey ku xool ni koo ko gis ni xool xam ne am na ala doom yi.
Voilà, daw me na.
Mais nañu naan non violence rek. Zarko ku nekk xam na ko si làmb.
Dëgg la.
Mbaa macha Allah, di ko ñaanal nag ndam nag, ndam rek lañ ko ñaanal ba non violence. Ñoo ko ñaanal ndaw bu koy njortam, incha Allah. Waa grand ñëpp a ngi si ginnaaw.
Looy wax si Zarko?
Waaw, noonu la demee, père, xanaa kontaan rek.
Soow bi.
Waaw, noonu la demee.
Di man loolu rek laay xaar si Zarko, bu combat bi commencé ku siwo diwoo soow ba dogale.
Waaw.
Loolu ku ko tardé tardé nga lu rëy.
Non, lii combat bi rek.
Mais ñaata soow ngeen andi?
Suñu bakkan lañ ci teg.
Mënuñu ko compter.
10 paanu soow, 10 paan.
Soow bu far. Soow bu far.
Te dañ koy xeeb.
Ah.
Ada Fass tey lay gis li nga xamante ne musu ko gis.
Soow bu far, soow bu far.
Mais ngeen may ma si soow bi de.
Non, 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 père, aju lool rek, bàyyi non, naa ci nga soow. Non, non, suuf si, non, combat day tàng.
Gisul kon conteneur bii di ñëw ak andi soow bi tey, di nga kontaan, di nga kontaan tey.
Non, Zarko mooy lamb.
Non, lamb la, barke Sëñ Touba.
Mooy lamb.
Yàlla.
Dafa signé te liirul, booy bi dafa signé te liirul. Jàngul, bu jàngoon du signé de, fu mu dugg baaxul. Barke Serigne Bamba.
Grand Max Margan, ziar naa la.
Delloo ziar, delloo ziar.
Grand bés bi tey loo siy wax? Non violence, loolu rek laa lay laaj.
Ah, moom pour ñëpp rek.
Waaw.
Waaw, loolu moom ndax làmba ciy gagné.
Waaw.
Te fi mu ne bu benn mbër amoon blessure, sa morom du bëre.
Dëgg la.
Kon mais xale yi ñoo comprendre quoi. Mais mbër mu ne sa morom mooy sa trésor. Non violence rek.
Ful bi nga gis door lii.
Non, waaw, non, la làmb jee toll noonu.
Wallaay.
Xale ay ndaanan lañ, fexe nañ ba def ko événement. Que le meilleur gagne.
Que le merci Max.
Jaajëf.
Jërëjëf. Waaw, Assise ngoog. Assise, ziar naa la.
ACC dafa nekk seen Zarko.
Assise, ziar naa la. Le manager de Zarko, le manager de Modou Lo, le roi des arènes. Loolu la Yàlla def.
Waaw, gis nga, loolu la Yàlla dogal.
Mais tey sa mbër nu mu war a ñëwee?
Waaw, gis nga ko rek.
Waaw.
Champion la. Zarko sportif de haut niveau la.
Dëgg la.
Bés bu nekk, takkusaan bu nekk am na ko fi.
Wallaay.
Donc ni mu daan ñëwee du ci wàññi dara.
Dëgg la.
Li mu doon def it du ci wàññi dara.
Mais dinaa la suivre contrat Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Boy Niang, loolu fu mu toll?
Waaw, ah.
Loo ñu si mën a may?
Déposé naa daal sama guérison bi ma doon laaj.
Waaw.
Waaw, déposé naa guérison bi daal.
Waaw, mais promoteur ñu ngi wax sa combat quand même.
Waaw, promoteur yaa ngi wax, promoteur yaa ngi wax. Xam nga Modou Lo moom roi des arènes la, ñëpp moom lañ bëgg a bëre. Promoteur yaa ngi wax, mbër yaa ngi wax.
Waaw.
Comprendre nga, mais staff bi toogaguñu waxtaan quoi. Si kàttanu Yàlla, waaw.
D'accord, Boy Niang baax na.
Ah.
Boy Niang baax.
Ñëpp baax nañ. Modou Lo moo waxoon ne moom dafa war a bëre ak rakkam yi.
Waaw.
Doon na roi des arènes, ñoom ñëpp lay bëreel, moromam yi.
D'accord.
Lépp rek.
Sawru Fall. Maa ngi leen bay bëgg. Sawru Fall, jaar naa la.
Iba, maa ngi lay ziar.
Te yaa ngi taxaw si buntu bi de, lu xew?
Waaw, sama mbëri laay xaar, mi ngi nii ginnaaw. Tony Senior.
Ah, mu ngi si ginnaaw.
Tony Senior laay xaar, mu ngi nii si ginnaaw.
Dëgg la. Noo gisee tey journée bi?
Waaw, journée bu neex la. En tout cas nañ ñaan jàmm rek. Li ma wax sànq nii rek. Nañ ñaan jàmm surtout supporters yi.
Waaw.
Ñu am yar ak teggin.
Am yar ak Waaw.
Parce que tey bu dee ñu nekk ginnaaw Zarko. Wala ginnaaw Ada Fass.
Waaw.
Ku ci gaañu tey.
Waaw.
Mbër mi du la seeti, du la lijjanti. Kon nag yow dem yar ak teggin. Am yar am teggin, ñëw seetaan sportivement. Seetaan mu jeex ndànk, nga dem ñibbi ndànk, noppal ñëpp, ñëpp jàmm. Loolu rek laa ci
Dëgg la. Dëgg la, sama gars yi ngoog. Mais gars yi, may leen ma bàkkuwaay, bàkku Zarko bu bees bi. Bàkku Zarko bu bees bi naanati la. Gars yi, bàkku Zarko bu bees bi naanati la, may leen ma ko nag yéen tamit, warul sedd. Bàkku Zarko bu bees bi lan la?
Laa ilaaha illallaah, baa ñu la ko rek.
Gars yi.
Ragal du fi dëkk.
Waaw.
Mooy baax bu bees bi fii. Ragal du fi dëkk.
Waa gars yi, ànd leen ak moom nag. Rëg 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 fii.
Non, nan bàyyi dugg si biir rek ñu may la ko.
Waaw, boo ñëwee dañ la ko may, waaw.
Waaw, damay bañ ko wax
lu bees la quoi.
Dëgg la.
Waaw, du
Mais am ngeen, est-ce que am ngeen loola ragal si Ada Fass?
Non, amuñu.
Ada Fass moo am lu muy ragal si ñun.
Ah.
Ada Fass moo war a am lu mu ragal si ñun. Ñun lañu ragal si moom. Amul leneen lu ñu ragal si moom.
C'est vrai.
Xam nga Ada Fass la moo ko bàyyi si combat bi.
Waaw.
Lu may wax gars yi chaque jour rek, arbitre rek moo ko fi bàyyi.
Arbitre rek moo ko fi Dëgg la.
Kese moo ko fi bàyyi. Waaw, à part ça loolu ah. Da amul dara si làmb ji.
Amul dara si làmb ji.
Waaw, lu leer rek laa lay wax nag. Te bu jeexee, di nga ñëw ba si man wala ñu dajawaat si làmb.
Waaw.
Nga ne loo ma waxoon man la dal seen kaw nag.
Allo.
Waaw, bàyyi xel loolu bu baax nag.
Kon daal tey nga indi tey daal.
Ah.
Ak dal.
Dal lañ ñëw ak tey. Waaw, lu
Ñu bëri ñu naan làmb ji tey bu yeggee Yàlla la tey ndax Balla dafa mën pression.
Ba am ngeen ak maa ngi nii ci
Waaw, lamb gis nañ fi combat bu nekk Gis nga fi Balla Gaye ak Boy Niang, lu ne nga gis wax la rek, après si bëre lay jeexee. Ada Fass xam nga la ngay xaar, ah, arbitre sifflé rek. Kese arbitre sifflé rek.
Ñu amul baag la rek.
Moo.
Ñoom ñaar bu ñu wéree si biir géew bi nga gis lu garaaw.
Lu leer laa lay wax.
Wax ji moom ci tuuti lay yem.
Waaw, maa ngi nii ci biir arène.
Ñoom ñaar bu ñu simee ko nga gis lu yéeme. Bilaay walaay.
Barki damaa daw diggante. Yow man nag man damaa ne
Zarko mu ngi dugg, dama leen ngeen jël foofu noonu, am yaa ngi foofu.
Zarko ngi dugg si. Zarko ngi dugg si. Zarko ngi dugg si ndeysaan. Coow li bari na. Coow li bari na. Zarko ngi dugg si. Xaar ma xaar fii moo gën a wóor wallaay.